Ni ñu leen ko doon defalee si ngoon ba léegi, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di HLM, di ñëw ci li nga xamante ne moom moo di mariage Fatou Waré. Waaye tamit ñu jàkkaarloo koo xamante ni yaakaar naa kenn la ci moom, malgré li nga xamante ni moom la ñu bokk di ko liggéey, waaye tamit relation yi nga xamante ni am nañu ko, di Padros Mbaye. Padros, nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay, di la nuyu, di nuyu internet yi leen di seetaan, seen ay fidèle internet yi nga xamee tout le temps ñu topp leen. Donc di la gërëm, di am mbégte quoi, vraiment.
Alors Padros, sa teewaay tey du ñu la laaj lan moo tax, waaye boo ñu doon wax sa diggante ki nga xamante ne moom moo di Fatou Waré, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Fatou moom, wax ci moom yomb na, parce que teewal ko rek wane na lépp. Xam nga nit xewle nga ñëwal ko, yaakaar naa loolu dara gënu ko fort. Bàyyi say ay yitte. Ma nekkoon ci liggéey bi ci suba ba tey, jóge ca liggéey ba noppi, dem sama kër soppeeku, ñëw ngir taaral bésam, parce que nit amul lenn lu dul lii. Parce que man xam naa li mu saf, xam naa lu bés di mel ci nit. Barki dem bi ma xewlee, àdduna bi yëpp dañoo ñëw wuy si ma. Wuy si bi ma wuy si, danoo taaral sama bés ba ñu wax ni mosuma gis bis bu mel noonu. Donc nag ku ne bu sañoon am bis bu mel noonu, nit ñi ñëwal la, ñëw fekkeel la, ñëw teewel la, ñëw taaral sa bés. Fatou nag, suñu diggante ak moom dafa yàgg. Du média moo nu boole. Dëgg la, Yàlla dogal na ñu ñëw daje ca E-Media di liggéeyandoo ensemble, mais laata E-Media dafa nekkoon nit ku spécial ci man en tant que artiste. Ma bëggoon ko, soppoon ko. Yàlla di def ñu dem ba daje tamit ci milieu yi, xaritoo bi am, ñu jóge foofu dem ba bokkaat fi ñu liggéey, mu ñëw rek fekk si ma E-Media. Donc neex a àndal nag. Bi mu doog a ñëw, mën naa ni Boubacar yu ci bëri ci sama loxo la ko doon teg ak moom. Donc yu bëri maa ko doon encadré, maa doon waxtaan ak moom, maa doon jëflante ak moom lépp. Tamit loolu mu nangul ma ko. Lu muy def woo ma: "Allo sama mag ji, nangam sangam." Ma ni ko: "Defal lii, defal lii." Lu muy def partagé ko ak man. Lu muy def, c'est-à-dire dafa dem ba nekkatul sax affaire télévision ak rajo rek la ñu war a waxtaanee ma ak moom. Day jékki-jékki toog woo ma téléphone: "Allo sama mag ji." Ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Waaw, nangam." C'est-à-dire créer ay affaires yoo xamante ni day gën a rattaxal diggante nit ak nit. Donc te loolu c'est pas évident ci doomu aadama. Donc bu ko nit melee ci yow rek, xamal ni kooku ku spécial la.
Alors ana lan nga koy wax ci sëy bi? Parce que tamit ku ne xam ne ne sëy yombul, waaw, surtout sëyu li nga xamante ne moom moo di célébrité. Ku ne gis na ni muy demee, à tout moment dañuy nemmeeku li nga xamante ne moom moo di tas yu bari yi. Waaye tamit lu bëri dañuy wax ne que li nga xamante ne moom moo di sëy bi, ni ñu koy duggee moom moo tax. Lan nga koy wax ci sëy bi?
Non, loolu moom, terme yooyu bëgg naa ñu bàyyi ko Sénégal. Sëyu célébrité, célébrité moo siiw fii. Sëy bu nekk mi ngi fii tas. Sëy boo gis ci àdduna, c'est-à-dire am na lu fa Yàlla def. Ñii ñi ngi ànd ba abadan, ba isa ba ila yawmi diin. Ñii ñi ngi tas, ñi siiw ak ñi siiwul, Yàlla moo def loolu. C'est-à-dire terme boobu sénégalais doonu ko tàmm, sëy nit ñu siiw ñi, nit ñu siiw, parce que ku siiw say mbir yëpp ci kaw lay nekk. Nit a ngi fii sëy ba divorcé te mbiram kenn yëgu ko. Donc dañuy ñaan ke Yàlla musal leen ci, Yàlla musal ñu ci. Képp koo xam ne Yàlla teg na la ci buum, Yàlla la Yàlla musal ci buum gu dog, maanaam tàqali ko. Parce que nit loolu lay ñaan, sa ngor, sa dignité ak sa dignité bi nga juddoo moo tax ngay ñaan boo duggee ci dara bañ ca génnaat noonu. Donc loolu la ñuy ñaanal ñëpp. Maa ngi ko ñaanal képp ku nekk ci buum, ñaanal ko sama bopp ndax takk naa soxna, ñaanal ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ci buum. Mais Fatou moom nit la bu am taalibe, taalibe Sëñ Fallu la. Awa Bousso rek la yaakaar, sa doomu Awa Bousso bi rek la bëgg, te taalibe Sëñ Fallu du xamul leen lu yëfi taalibe. Fatou xam ngeen ko ci yëfi taalibe rek ngeen ko xam. Moom taalibe la, yëgul dara, yëgul dara. Mën naa ni anti stress bi mu doon, c'est-à-dire loolu da koy wane ba ci biir néegu sëyam. Fatou dafa naturel. Donc bu ànd ak jëkkëram, li may dénk kay du ma ko dénk Fatou, parce que xam naa ne nit ku mën a muñ la, nit ku am dal la, nit ku mën a engagé wu ci mbir. Borom këram la ñuy dénk, jàppal nu ko, fonkal nu ko, muñal ko. Jigéen dañu koy muñal. Weer bu njëkk bi, un an yu njëkk yëpp, coono ak naqar rek la. Da ngeen koy dund nag, ngeen muñalante, na ko muñal rek, waaw.
Alors ci biir loolu nag, dañoo am nguur gu bees, am président bu bees, waaye tamit doxalin bu bees. Ku ne xam ne ni dëkk bi changé na moment bi ñu toll. Naka nga gisee nguur gi ak toog muy dox bi nga xamante ni si jur na polémique ci dëkk?
Beneen terme aussi, toog muy dox amul fenn, amul fenn. Ku ci nekk ak la la Yàlla cërale, ku ci nekk ak la la Yàlla darajaale. Nit ñi nañu nangulante. Sénégal problème bi ñu am mooy que du ñu nangulante. Ñun problème boobu la ñu am. Nañu nangulante. Gis nga li nga am ak ni nga mel, non, dama la koy bàyyee. Ni keneen mel, dama ko koy bàyyee ba pare yéene ko ko. Yéene boobu bu ñu ko amoon rek, c'est-à-dire Sénégal tey dépassé nañu fii yëpp. Nañu yéenante, bàyyi affaire toog muy dox. Toog muy dox amul. Voilà, donc dañu naan ñenn ñi mën nañ leen dut baaraamu tuuma, ñi jël alalu réew mi wala ñi nga xamante ñi ngi foowee alalu réew mi, ñooñu mën nañu wax ak ñoom. Waaye fii kenn toogul muy dox. Man déjà damay toog muy dox. Man damay toog sama studio Weer Waaw, mais mi ngi noonu.
Ci boole wax.
Kon tooguma muy dox. Déjà maa ngi ciy boole wax, maa ngi liggéey, maa ngi sensibiliser, maa ngi yee Sénégalais yi, maa ngi waxtaan ak ñoom, maa ngi xool ci am naqar ma dàq naqaram, maa ngi xool nu ma bégalee askan wi. Kon loolu du toog muy dox. Waaraate kat bal fa mu toog di waaraate, mi ngi toog fi mu toog jàpp ñàmburam, mais doxul. Mais xam nga, pratiquement wax jooju dañ ko jël féetale ko ñi féete ci média bi, ñi animateurs yi, féetale ko waykat yi, féetale ko taasukat yi. Bongoman bi toogul muy dox, mi ngi gàddu bongoom wër di xool fan la xew am, mu dem taaral xew mi. Waykat bi la même chose, animateur bi mi ngi toog ci télé bi mi ngi wax, journaliste bi mi ngi toog ci télé bi mi ngi joxe ay information. Léegi kon kan mooy toog mi dox? Voilà, donc loolu dañ koy wax ñi nga xamee ñoom ñoo yaafuus, ñi nanguwul liggéey, ñi nga xamante ne xamuñu liggéey, xamuñu coono, ba pare bëgg a jariñu, ñooñu lañ koy wax. Mais toog muy dox du foofu.
Ci biir loolu dañu gis ki nga xamante ni moom moo di sa patron Boubacar Diallo, mu génn am fi benn vidéo boo xam ne génnoon na fi par rapport ak ki nga xamante ni moom moo di président Diomaye, son excellence, mu jur polémique. War na ko wax, waru koo wax, ñu ni dañoo dagg vidéo bi wax ko noo xamante ni bokkewut ak noonu. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu xam nga nag, bëggoon naa ci def vidéo bi période bi affaire bi amee pour sensibiliser, wax benn affaire. Boubacar du waxkat lu ñaaw, Boubacar du def lu ñaaw. Boubacar bi ko Sénégalais yi xamee ba tey, ci lu baax la ñu ko xam, ci li yëkkati Sénégal, ci liy taaral Sénégal, ci loo xam ne bu ko waxee kenn ku ci nekk fa nga toog sa xol dina sedd. Xool luy defar muy defar mu bokk ca, xool ku mënul mu fexe ba mën loola, di jël alalam di ko def ci nit ñi, di jël xelam ak xam-xamam di ko def ci nit ñi. Kooku du wax wax bu ñaaw. Sénégalais yi nag ñoo ko interprété nu mu leen neexee, dagg ci benn extrait et que am na droit poser question. Kay wax moom mooy wax, bu poser question am na droit répéter question bi, préciser ci question bi. Donc loolu bu ñu jël yenn kàddu yi di ko teg ci deru Boubacar. Boubacar bu ko Sénégal delloowul njukkal, kenn waru ko xalab mbaa nga di ko waxal quoi que ça soit. Nit ku def ci réew mi la, créer télévision, créer entreprise am, bokk ak ñi muy liggéeyandoo, di liggéeyandoo ak ñoom, am lu muy def ci réew mi. Moo tane ka nga xam ne mi ngi toog këram te clavier am lu ne mu di ko wax. Boubacar mi ngi xëy suba teel di fay ay impôts yu dul jeex ci réew mi. Donc kooku mi ngi jariñ réewam. Bu ñu gisee yenn kaddu yi, nañu xool. Yàkkamti wuñu benn problème ci Sénégal bu dul nit def erreur. Ñun problème boobu la ñu am, nit def erreur rek ñu dal ci kawam. Nañuy éviter di yéene nit ñu def erreur. Bu nit defee erreur, woo ko ba mu ñëw, nga gàgganti ko, nga defaraat ko, nga conseiller ko, nga waxtaan ak moom.
D'accord, suñu dernière question rek, xam naa du ma jàkkaarloo yow ba pare te laajuma la ko parce que concerné na la, lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di yéen ñi nga xamante ni da ngeen di takk ay soxna léegi, surtout yéen dañu ni que da ngeen di dem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk extérieur di leen takk, bàyyi ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Sénégal. Ñu nemmee ko ci nga bokk ci tranche boobu, naka ngay wax ci lu mel noonu boo ko déggee? Ñu bëri jàpp ne que intérêt moom moo lal lu mel noonu.
Gis nga, góor bu toog di xaar jigéen defal la, da ngaa ñàkk jom. Góor bu toog di xaar jigéen yor la, da nga ñàkk jom. Góor bu toog di yaakaar ci jigéen, da nga ñàkk jom. Loolu amul. Yàlla mooy boole ay xol. Dépendre ñu ci benn jigéen, xaaruñu benn jigéen, sukkandiku wuñu ci benn jigéen. Yàlla moo lay boole diw kam la booleel, ci réew mi la nekk wala bitim réew la nekk, xaw ma kala Yàlla di booleel moom ngay àndal. Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Nañuy jéem a positiver suñu xel yi, nañu koy jéem a positiver. Mais lu nit def ci Sénégal, au lieu ñu xool positivement la ca xew, mais négativement la ñu jéem a xool. Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Yàlla moo, par exemple, Diomaye ngi nii dafa bokkoon ci ñi ñu doon lim, est-ce que dinañ bokk ci élection présidentielle? Ci diggante 6 mois, ku ko waxoon di nga nekk président doo ko gëm. Yàlla mooy dogal ci diggante nit ak nit, la ca am lépp Yàllaa ko def. Doomi réew mi ñii dañoo bëgg sëy. Ñun xale yi nekk bitim réew, ñun ñoo leen war a dem jëli ji takk leen, ñoo leen war a dem takk ji leen.
Noonu rek nga ko gisee.
Non, mais dama la bëgg a expliquer. Par exemple, du noonu laa ko war a laa ko gisee, mais dama ni ña nekk bitim réew, ñun ñoo leen war a jëli ji takk leen, sinon nasaraan see leen di takk. Ñi nekk fii ci réew mi, doomi réew mi ñu ngi leen di takk. Ña nekk bitim réew, nañu xool ci ña ca gën a taaru, ña ca gën a jongoma, ñi ka nga xamante ne liggéey nañu ba am seen teraanga ba mu bari, nga boole koog sa teraanga yow, nga indi ko ci réew mi, ngeen delloosiwaat ko ci réew mi.
Mel ni madame Mbaye.
Mu ngoog, mu mel ni madame Mbaye Caramel di liggéey.
Naa statut yi.
Mu ngoog, di liggéey, may liggéey, maa la ko wax, muy liggéey, may liggéey. Bu nu amee suñu teraanga, investir ko ci réew mi, mais du ñu bàyyi ka nga xam ne moom moo nekk bitim réew, nasaraan si jël ko ba keneen ko bokkut ak moom xeet di ko takk. Non. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.